Alxuraan la bëgg la xam, moom la miin, ci lay liggéey bañ dàqantal ko ci turam. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Dame Alxuraan jeex tàq ci alxuraan, di ci def di ci dindi. Réew mi ku ko gën a maîtriser danga naan sax boo nee benn dooni ñaar, ndax xam gim ko xam lépp. Aaya bu mu la wax daf naan la mën na lii, mën na lee, tombeek lii ci garab, boo ko booleeg lii mu fajal la lii. Looloo waral nag ñëpp daw ne ko yaay boroom alxuraan, yow yaay Serigne Dame Alxuraan. Jëmm ji ñu leen indil yàggul dara, génn na ci Allô Sénégal pour une première fois, defoon ay révélation. Li waroon gëj a jot bi, li waroon gëj a génn bi, li waroon lu ne indi woon na ci ay leeral. Waaye Allô Sénégal, sama internet yi dañoo doyul woon ne ndax xam-xam bi mu doon waxtaanee niveau bi lañ bëgg mu wàcce ko. Tey looloo tax niveau bi dañ koy football teg ko ci suuf mu nekk ras de terre. Lu tax? Ndax dañoo gis ni Ousmane Sonko ma nga fële ca lalu hôpital bi, mi ngi principal, yàlla na jug ak jàmm. Waaye sëñ bi dafa mel ni dañ cee junjoon, ndax nee na Ousmane Sonko na sénégalais yi jubilé buñ ko gisee mu génn ak bakkan fële ca prison ba. Ndax lan? Jàpp nañ ni fële ñu ko yóbbu ca Sébikotane, fële ñu yóbboon Imam Ndaw, gis nañ ni mu demee. Kuñ dugal ci prison boobu, boo génnee sax, même bu dee génne nga ak bakkan, doo fa yàgg. Ousmane Sonko loolu lañ koy bañal. Moo tax sëñ bi nee nañu kaay leen gaaw balaa moo wees. Gis nañ tekk tekkaaralu sénégalais yi, nee nañ ci miig Ousmane Sonko dafa mel ni wéet na ci combat bi. Waaye nag sëñ bi nee na ma Macky Sall am na lum jugtal sénégalais yi laataa moo def lii lépp. Gis nañ xalif généraux yi nag seen participation la ñuy xaar ba léegi ci feebaru Ousmane Sonko beeg coowal réew mi. Am na ku génn lu yàggul dara ne Serigne Mountakha, xalif général kullu murit, bi mu yëgee ni Ousmane Sonko nga kaso yàggul. Est-ce que yoon la ñuy nëbb sëriñ si wala kilifa yi information yi ba ñu ciy jot tardivement, ndax seen participation ci réew mi la ak leneen la? Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Dame Alxuraan mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi qad badaxtu rajiya minhu taala an akuna najiya subhanahu rabban bi ahli badri rafaa diinal Mustafa sil qadri. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Muhammad, maa ngi nuyu biir réew di nuyu bitim réew.
Jërëjëf sëriñ bi, ku ko xam xam ne nuyoo yi nii la yàgg di demee, ndax waxtaan wi solo si mu am mayu ko muy nuyoo jëmale fu kenn xamul. Sëriñ bi, seet dama naan sax réew mi listixaar, est-ce que duñ ko bàyyeeg yow? Jamono jee da nga génnoon bañ jàppee Ousmane Sonko am loo wax, yegsi nañ fa ndax Ousmane Sonko nga principal. Sëñ bi, seet gi ngay seet, tëdd gis, toog gis, jàkkaarloog nit ki wax ko lu mu dul xam, nit ki yónnee la photo nga wax ko itam lu ko yéem ci jëmmam.
Jërëjëf Mouhamadul Amin. Seet li ma ciy def, damaa dem ba xam ni nekkutul loo xam ne maanaam xam-xam la. Damaa dem ba xam ne lii ndimbal la loo xam ne sunu borom moo ma ko yenkiwal. Mboolem luy xeetu xam-xam ci seet jàng naa ko. Mouhamadul Amin, ndax yëg nga ni kurus dinaa ci seet? Damay seet ci kurus. Mouhamadul Amin, yow ma ci seet ci kurus, ndox dama ci seet, waaye yow ma ci seet ci ndox, man maay seetal nit ba seetal ko alal yi nga xamante sax war na koo am. Waaye yow ma ci loolu, damay seetal nit ba tuddal ko sax li at yi nga xamante ni moom la war a dund. Waaye Mouhamadul Amin, yow ma ci loolu, maay tuddal nit ba tuddal ko ëmb bi nga xamante ni sax soxnaam da cee toll. Waaye Mouhamadul Amin, yow ma ci loolu, dinaa tuddal nit ci seet, tuddal ko ba nga xam ni mbooleem li nga xamante ni moom la weesu démb sax dama ko koy tuddaalee. Waaye Muhammad, yow ma ci loolu, dinaa ko tuddal ba tuddal ko li nga xamante ni moom la war a dund suba. Yow ma ci loolu de, ak ani yeneen at yi nga xamante ni moo toppee ci kanam Muhammad, loolu dama ko koy tuddal. Loolu nag damaa dem ba xam ne lii ndimbal la loo xam ne sunu borom moo ma ko may, waaye nekkul loo xam ne am njàng la ci man. Ndax mbooleem liy xeetu ramlu dama ko gëstu toog ak moom. Alxuraan jii ma tiim nga xam ne dara gënu ko wér ci kaw suuf, Muhammadul Amin, dama ci seet te yaakaaruma ni nit mënaan na ko ci kaw suuf. Genn góor ma ko jàngaloon te faatu na, te ba ma koy jàng gis ma fa kenn koo xam ne maanaam ñoo ko jàngaloo Muhammad. Muhammadul Amin, seet laa wax, dama koo man, maa lay seetal ab diggante Muhammad, ñaar ñu war a ànd ngir sëy, seetal la ba wax leen yéen bu ngeen àndee góor ngeen di taawloo Muhammad. Yow ma ci de ak mboolem nu ngeen du dindee Muhammadul Amin dinaa la ko wax. Yow ma ci loolu Muhammadul Amin, man rek ngay dégg seet ma ni la nit ku ëmb boo ma joxee sa tur ak tur yaay ma wax li nga ëmb góor la am jigéen, ak foo mën a dem jàppal li ma la wax Muhammad. Waaye yow ma ci loolu, dama leen a waxoon nit ñi danoo min xoolub sëy, waaye nag ñaar ñu war a ànd ngir liggéey sax des ko war a xool. Ndax yeesaa nga gis ñaar ñu war a ànd, kii joxe alalam ñu war ko ci alal, ñu war ko ci war goo xam ne gu metti la. Muhammad, loolu réere ga ci njëlbéen nga la woon, ngir lan amaana lu jiitu loolu lan ko waroon a xool.
Ndax li tax tey su ma njëkkee Lii di wàllu seet dama ci teg kaaraange. Li ko waral mooy keroog ba ma ñëwee waxtaan nañ ci kaaraange, nga am domaine yoo ci wax. Kaaraange yu wér la yor, kaaraange yu bari la yor, boo bëgg am na fi ak tombeek niveau bi nga toll. Sëñ bi, kaaraange gi ngay liggéey ci der wu ñuul bi 17 gaw, maa ngi koy doog a gis ci kaaraange sëñ bi.
Waa kay jërëjëf Mouhamadul Amin. Nomba kaaraange gi nga xam ne dama koy liggéey ci deru bay wu ñuul. Deru bay wu ñuul lay doon woo xam ni wenn melo lay doon. Waaye Mouhamad, li ci gën a yéeme mooy mboolem foo xam ne dañ la fay xeex, boo ko takkee rek demal.
Waaw
Amul fenn foo xam ne maanaam da ngay teggi, déedéet, bul teggi fenn fenn fenn, mboolem fu la neex jàllal. Ba ci mbooloo moo xam ne wóor nga ni ñii ñëpp dañ laa delloo ginnaaw. Mouhamadul Amin, boo gawee gaw yi ca na ma ne ko gaw loolaa wax de, boo agsee yow la ñuy gën a fonk ci mbooloo mi.
waaw
Te yëmu ci loolu Mouhamadul Amin ngir kaaraangeem, maanaam boo ko takkee mbooleem ku lay liggéey, billahi wal qur'aanil azim, boo ko géddul ci nelaw Seex Muhammad woo man siñ dàmma delloo la sa xaalis.
waaw kay
Mouhamadul Amin, yow ma ci loolu am naa ci genn ndomba goo xam ne dama koy liggéey. Loolu nag ñi ko tax a jóg mooy takk der yi, mooy ngir ñi nga xam ne takk der dañ leen a sonal.
waaw
Waaye képp koo xam ne maanaam takk nga ko, takk der yi arrêté la, woo man siñ dàmma delloo la sa xaalis.
Ci takk der yi,
Ci takk der yi ak ku mën a doon, mboolem takk der boo yorul benn boo waañ ak ku mën a doon, boo yorul benn pees, Mouhamadul Amin pour la arrêté, woo man si ndax ma delloo la sab xaalis.
duwaa nag ku mënti doon.
Yow ma ci loolu dama ci liggéey yeneen ndomba yoo xam ne maanaam yu doy waar la. Xëy na sax jot gi duma may ma ñëw di expliquer ndomba gi ak naka lañ koy doxalee. Waaye nag képp ku ci takk mboolem sa yaram bu doon nii sax, boo takkee ndomba gi da nga yëg ni kii effet bii la def ci yow.
Waaye sëñ bi, dafa am loo xamante ni réew mi xamee nañ la ko muy nopp gu dëgër këcc, ndax ñam joodo bi ñu daan dégg ci pël yi da nga koo yor. Sëñ bi, loolu nag nekk loo xamante ni du xibaar ndax ci ñi la xam, ndax ñam joodo gi moom yaa ngi ciy toj dëkk bi.
Ak jërëjëf Mouhamadul Amin. Gis nga nopp gi, nopp li ma ciy liggéey moo yéeme. Tey dama ci yéemut ak menn mbindeef ci kaw suuf. Waaw, maa lay noobal noob gi jàpp kañu noobloo taxaw di jooy.
Waaw
Waaw, noobal la ko noob gi jàpp ki ngay noob jooy xëccët lay def. Ana fan laa koy liggéey? Ci salaan laa koy liggéey Muhammad.
cum
Bu moo demee boolee kook ñàppentaan laa koy booleel ak lenn ci gàncax. Waaye billahi wal qur'aanil azim, bis ma xaree salaan gi ba jat ko ba dugal ko, bu noob gi jàppee ki nga xamante ni moom laa doon noobal day jooy xëccët laa wax. Li fekk gisul waa ji du am jàmm. Loolu nag mosoo koo dégg ci nopp, mosoo koo dégg.
déedéet, mosuma koo dégg di.
Te yow ma ci loolu bu njëkk nag ba ma gënee am temps sax laa gënoon a maa dem ci àll bi. Léegi saraar moo koy def ngir lan? Temps bi damaa maytul lu bari. Waaye Muhammad, képp koo xamante ni jël naa sama fas ba fasal la ci it, fa ngay mujjee mooy alhamdulillahi. Ki ma ci mujjee noobal, Yàlla xam na ni la demoon na ba boroom këram woo téléphone sax du ko def, àgg na ci bëggoon koo fase. Te li ma te caasu golo laa koy liggéey, dama la koy liggéeyal benn jox la nga dem sëf, ma liggéeyal la ci pexe benn jox la ñaar takkal sa digg. Billahi wal qur'aanil azim, damay noobal nit sax ba noppi ni ko yow boo demee bul ko woo, toogal di seetaan yow, foo jaar dinañ la woo.
Waaw, toogal di seetaan rek.
Loolu dara gënu koo wér laa wax ci kaw suuf ci nopp.
Sëñ bi, da ngaa tudd kaaraange, tudd nopp, sama xel dem ci ubbeeku. Laay la ay sëñ bi sa ubbeeku yi.
Ak jërëjëf Mouhamadul Amin. Ubbeeku li ma ciy liggéey la gënoon naa neex. Nit ki ñëw ni ma sëñ daam damaa tëju, voilà, ma xoolal ko ba xam ne kii buntam yëpp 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 dafa tëju, ma jox ko ubbeeku ni ko demal toog xool. Waaye Mouhamadul Amin, wërsëg dala la dikkee côté bu ne, billahi wal qur'aanil azim. Wërsëg képp koo xam jox naa la sama càngat ba nga càngatoo ko, wërsëg dana la dikkoo ci côté bu ne, billahi wal qur'aanil azim.
Waaw waaw.
Ngir lan? Nit ñu bëree bëri dañoo tëju. Dinaa fi leeral tuuti nag ci yi nga xam ne dafay waral tëju. Bokk na ci rawatina nag ñi nga xam te ni dañuy jëfandikoo alquran. Noonu nag nañu moytu bu baax a baax jigéen. Waaw, noonu koy moytu bu baax a baax. Waaw, ak sangu bisub samedi,
Sangu nii sangu saabu.
sangu saabu, sangu ak alar, rawatina samedi ak alarba.
Bàyyi naa sangu.
Képp koo xamante ni bëgg nga xewal fan yooyu na nga koy moytu bor sangu.
Pour sangu.
Bokk na ci yooyu nag jël kurus di ko ràngoo.
Numéro baa ngi
Mboolem yu bëree bëri la, xëy na sax temps bi muy ma nekk fii di ko leeral, waaye yii maa la ko ci seppeel Muhammad. Képp koo xamante ni yii yaa ngi ciy def benn, na la wër ni bu say bunt tëjoo yaa ko tëj.
moo tax boo dikkee ci daara ji dafa bëri yoo xamante ni daf ko fiy tere. Diri tànk ak yooyu yëpp sëñ bi yar na ci gone yi ba yu bëree bëri bëri mi ngi leen ciy tarbi yu macha allah ci daara ji. Sëñ bi bu ñu waxee ubbeeku wax lu ne te waxuñ sa mënin, waxuñ sa domaine, waxuñ li la siiwal, li nga tax li tax jafe gee gis ak yooyu yëpp, dafa mel ni échoué nañ suñu émission bi te mooy xalwatu.
Nee nga nag li la jaaxal a jaaxal a jaaxal mooy nit ku ñu dugal xalwa te xalwa bi bëggul, amul résultat. Nee na loolu moo la jaaxal sëñ bi.
Jërëjëf Mouhamadul Amin, mosuma seetal nit ba xoolal ko xam ni ay mbiram laaj na xalwa mu dugal ko xalwa te xalwaam te ay aajoom fajuwul laa wax. Képp koo xamante ni ñaanal naa la ci xalwa, mboolem la nga xam ne moo ko doon sàkk suñu borom defal na la, faj na ci sa aajo. Mouhamadul Amin, da cee am ci nit ñoo xam ni danoo bëgg a falu, rawatina nag li nga xamante ne moo jub si, waaye mën na noo bàyyi ba mu gën a jub si. Waaye heure bii nag man daal ubbi naa samay bunt. Lépp loo xam ne nit a ngi koy xëccoo, am na ci yoon yoo xam ni bokk na ci li ci gën a gaaw muy xalwatu. Xalwatu bokk na ci li nga xamante ni maanaam mën na la saa jotale, ndax it mbir la mu nuy xëccoo. Waaye yow ma ci loolu, ci biir xalwa am na ci nit ñoo xam ne seen buntu yëpp yëpp yëpp, seen projet yëpp yëpp dafa bloqué. Loolu nag bokk na ci li ko mën a dindi muy xalwa. Am ci ñoo xamante ni fu ñu dem rek day mel ni seen mbir day gën a tëju. Loolu nag dafa am ci yoon woo xam ne
Muy umoog lu mu doon xalwa mën na ci daal.
Ak lu mu mën a doon na nekk na nga jaar ko ci seet ga ba seet ga laaj la xalwa. Waaye nag nekkul nit ki day ñëw rek ni la sëñ daam xalwa laa bëgg nga duggal ko xalwa, déedéet. Nit ki am na ñoo xamante ni Faatiha rek sa soxla boo ma ko waxee, Faatiha rek mu la ko bindalee nga dem da nga am résultat. Boo wala ma jël aayab alquran bi ni wax ni xula zalika xayrun am jannatul xuldi allati wu'ida lil muttaqun, ma bindal la. Mu la bindalee loolu jox la ne la boole ko nangam ak nangam nga jëfandikoo nangam rek yow sa aajo day faju.
Sëñ bi dafa fekk nga boo ko fekkee ci yenn niveau yi jëw gi dafa mel ni da nga koy firndeel muy àndaale yeeg yeneen. Sëñ bi loolu du ma ci dugg, waaye li ma bëgg ñu tëjee ko doog a dem ci actualité muy faj gi. Sëñ bi yaa ngi liggéey lu am solo ci néew kàttan, ubbi laboratoire ñuy saytu liggéey wi di xool nga am yoo leen jox ñu ci seen mucc, ci seen liggéey yu mucc ayib, nga am ay résultat nag, ay retombées lu ne nga am ko ci wàllum néew kàttan yi nga xamante ni yaa ngi koy faj jaaree ko ci xam-xamu alquran.
Ak jërëjëf Mouhamadul Amin, wanoon naa leen ci ay pomaat yeggul dara dara dara, waaye nag dama leen jee boole li nga xamante ne mooy sunguf si.
Pommade yi jeex na, sunguf yee ñëw.
Pomaat yi des na, des na nag, waaye li fi des nag bëriwul. Waaye Mouhamadul Amin, li gën a yéeme ci pomaat yi, boo ko booleeg sunguf si di ko jëfandikoo, ñi yërëm naa ci benn borom jabar bu koy naan.
Benn borom jabar.
Yërëm naa benn borom jabar bu koy naan.
Sama saar gi.
Sa kalaas gi. Yërëm naa kenn ku yor benn soxna di ko naan. Mouhamadul Amin, pommade bi rek dafa ëpp ci benn jabar. Pommade bi dafa nekk loo xam ne diwal benn yoon, lem ba mu njëkk nga dem dencaat.
Kooku de xanaa mooy neexal kër gi moom.
Kooku moo gën ci moo raw ci kër dépasse. Pommade bi moo raw ci kër dépasse laa wax. Fa muy taxaw dépasse sax àggu fa. Mouhamadul Amin, pommade boo daan def benn minute, billahi wal qur'aanil azim, boo deful 5 minutes woo man ci njàmm ma delloo la sa kurus, ma delloo la sa xaalis.
Cettt pommade yi nga xamante ni daan na ko joxe ci kàttan, réew mépp ko xamoon ndax résultat, ndax commande yu baree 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 bari. Boo demee këram Touba, boo demee ca daara ja, ku nekk nga fay ñëw ngir sàkku pommade yooyu noonu. Li ko may nag mooy xam-xam bu wér, li ko may mooy résultat, waaye li ko may mooy settantal gi nga xamante ni settantal na ko xam-xam bi bam leer ko ni lii luy jariñ la te du lor mukk, mu génne ko ci askanuk Sénégal, ñëpp di ko xëccoo. Pommade buy dugg vol, pommade boo xamante ni day jaar ci bato yi dem fu ne ci réew yi ñu wër, pommade bii la. Jeex na, mu pare ci pommade yi ñëw ci pëndëx yi, muy yi nga xamante ni moom mooy poudre yeeg yëpp. Am na ci wàllum néew kàttan yoo xamante ni faw nga yëkkati ko boo ko mosee. Sëñ bi, ki ñu bëgg nga yëkkati ko nag kenn la ku dul Ousmane Sonko. Ma nga ca lalu hôpital principal tëdd, bopp bay wang-wangi, yaram bi tàng di metti. Ousmane Sonko foo laal ci yaram bi ma ngay métti sëñ bi, te fa mu la ko dal mooy kaso ba mu nekkoon fële ci si bu xotaan sëñ bi. Kaso ba ku fa jógee, boo fa jógee ak bakkan, tawat gu métti nga fay jëlee sëñ bi. Te waxoon nga ko de.
Mouhamadul Amin, Ousmane lii ba ma ko waxee dafa yàgg. 6 mois.
Waaw.
Ci weer wii nu ne. Mouhamadul Amin, Sonko waxoon naa ci bu yàgg ni bis bu fi fanaanee prison amatuma ci moom yaakaar.
Premier guddeem ci prison nga ñàkkee yaakaar ci moom.
Du mbirum saahir.
Baatin la.
Mbirum baatin la.
Rawatina bis biñ ko jàpp, ndax xamoon nga ni Ousmane Sonko dañ koy jël si ajjuma gannaaw tisbaar, waaye boole ko landame tam xarit buru buus bisu Ashura.
Muhammad Ousmane yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Waaye billahi wal quraanil azim nun ci jotee bay bu nu sant Yàlla. Ah, lii waxoon naa la ko, waxaate naa la ko nag. Waaye képp kuy seet tey gis xam na ni Ousmane fi mu toll nii bakkanam mi ngi ci xottu gerte.
Wax nga dëgg de.
Te yemu ci de. Fan yi damaa mujj pause sama kurus.
Waaw.
Jël di ngir di xool ci ay mbiram. Ngir leen li boo ci xoolee boo ci yemee sax yow doo mën a dee sax téye sa bopp.
Ndeysaan.
Ngir mbir yi fi mu guddi gi maanaam ci daggal ma loolu.
Allahu akbar. Oh, gis ngeen ndeysaan, c'est émouvant ndax sëñ bi fi mu toll ci Ousmane Sonko moom lay ñaanal subaak ngoon. Waxoon na ko, nee na sarax yi nañ ko génne balaa Ousmane Sonko yi yegg ca kaso ba. Waxoon na ko, nee na Ousmane Sonko liñ koy waajal bu dalee ci kawam premier guddeem kaso sama xel day teey ndax liñ koy waajal ci biir kaso bi jiitu na avant lii lépp. Sëñ bi Ousmane Sonko wér gu yaramam demeetul noonu te waxoon nga ko sëñ bi. Dafa mel ni am na leneen lu koy xaar loo xamante ni faw sénégalais yi déglu ko tey.
Ousmane li ko dese lépp mën naa ne la fii ak weer yi ñu nekk nii li des ci bakkanam moom Muhammad doy na waar de.
Faw sénégalais yi jug sëñ bi kon.
Yàqaloo ma kenn de, waaye lii de ku ci teg sa bakkan yaakaar naa ni képp koo xam ne yor nga ci xol buy dund sax lenn ni yow sa imaan sax du wala sa imaan sax du la may yow ngay toog di seetaan.
Allahu akbar.
Mbir mi fi mu nekk moo dansé bakkanu Ousmane Sonko moo nekk ci dansé.
Sëñ bi ku la xam-xamee la sarax, ku la xam-xamee la ñaan Yàlla ci kurus xalwatu. Sëñ bi du ñàkk am na sarax yoo xamante ni mën na génne sa waa ji fu mu ne.
Mouhamadul Amin dinaa ci ñëw. Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye ak mboolem ku ne tee ci kaso,
Waaw. Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang ak ñeneen ñi nga xamante ni tee nañ leen ak nit ki li ci luñ ko mën a tee li fekk ëttewuñ ko Mouhamadul Amin mun ma seetsee dir bu gàtt laa lay àppal billahi wal quraanil azimi kaso ba bu ko fa defee Mouhamad ma dagg sama kurus.
Ndeysaan. Waaw. Patriote yi nañ jug ndax Ousmane Sonko ngi ci danger. Sëriñ bi waxati na na ñëpp booloo buñ ko bëggee génne fa mu ne. Sëñ bi lu muy laaj?
Nan ma seet si Mouhamad.
Am na yoo xamante ni mënoo ko defal sa bopp.
Saabu du fóot boppam. Mouhamad bu dee bëgg nañ mu génn ci lii laa wax, nan ma seet si. Waaw.
3 weer, 2 weer, 2 semaine wala semaine wala sax 2 fan.
Mouhamad diir bu gàtt la lay abal billahi wal quraanil azim ñoom ñëpp ñu génn wala ma dagg sama kurus.
Boo ko waxee ñu gëm ko de.
Man alquran laa tiim.
Waaw.
Alquran laa tiim. Lépp lu may liggéey ci alquran laa koy liggéey. Mouhamad lépp lu ma lay liggéeyal ba bëggee ab jaam dafa sañ te garanté diggam ak borom, waaye lépp dama la koy garanteel Mouhamad.
Mais sëñ bi li ngay wax sànq dafa mel ni li koy confirmer mooy réew mi ni ñu nee tekk neutre ci mbiru Ousmane Sonko, mel ni dañ koo exposé ba pare bàyyi kook nguur gi mu def lu ko neex. Sëñ bi réew mi tekk tekkaaral bi, est-ce que du mystique gu ñuul gu bon buñ leen def?
Mystique bi dafa jiitu. Xaw nañ leen a jekku.
Ci askan wi lañ jekku daal.
Askan dañ leen a jekku ba noppi mboolem lu xeetoog Pastef jamono bi dañ leen a jekku. Mouhamad ban waree tojtal lañ tojtalul woon.
Waaw.
Élection député yi boobu ñoom boobu fekk na état bi tàmbali. Man mii di wax ak yow xam naa ci dara.
Waaw.
Nit nag doo séq ak moom dara ba noppi dem ci penc mi di ko fa tasaare. Waaye Mouhamad ba noppee dinaa la ci mosal tuuti.
Waaw.
Ñee dañu leen a njëkk a jug.
Nguur gi daal.
Dañ leen a njëkk a jug.
Daa njëkk a jug askan wi.
Njëkk gi leen njëkk a jug moo tax fi mu toll nii ñu jekku leen. Jekku nañ leen ci wet yëpp guddi yi ñu toll mbooleem loo xam ne maanaam xeetu naag Pastef rek mu ngi ci xottu gerte.
Mais jekk googu est-ce que jekkuñ suñu kilifa yi itam, ndax kilifa yi nee nañ tekk boobu ba léegi mel ni dañuy seetaan.
Jekku gi romb na Pastef, jàll na sax ba ci biir kilifa yi diine yi, waaye yemu ci, ba ci biir état bi sax dugg na fi. Am na ci ñoo xam ne coow lay bari bari rek waaye du yàgg ba nga dégg seen kàddu. Mouhamadul Amin bu fi ñëwaatee tuuti dinaa la wax kan may doon candidat ci waa APR incha allah, incha allah.
Waaw. Waaw. Kan mooy doon candidat biir APR? Ump na suñu bopp. Sëñ bi gis na ni mystique bi mel na ni tulleeg màlli. Tell tell lay dégg sag guddi. Ku nekk lu ñuul li ngay def mi ngi koy gis.
Fa mu tëdd yor kurusam, mi ngi gis li ñuy dugal ci réew mi ci wàllu lu ñuul. Nee na lu bari mënu koo wax, waaye man mi wow ngaam bi maa koy wax. Gis na lu ñuul li ñuy def ci réew mi. Nee na ñii ñi ngi koy suul, yii ni ngi koy takk ci garab yi. Alerté na ñi nga xamante ni ñoom ñooy garder cimetière yi, ndax nee na du yàggul dara, am na yoo xamante ni ñu ngi koy jubal ci cimetière yi, lu ñuul lu bon. Nañ ci jug ñun askan wi, protéger li nga xamante ni moom mooy suñu réew. Sëñ bi, lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xam ñoo lay seetaan?
Muhammad, maa ngi ñaan képp ku ko man na wut 10 mbuusi galaas ak ñaar.
Mooy 12.
12.
12 mbuusu glace.
12 mbuusu galaas mu saraxe ko.
Ci tàngaay bi dina baax de.
Dana baax lool. Muhammad, képp ku ko man na nga suul sa kër benn, sa buntu kër, sa buntu werandaa benn. Képp ku amul werandaa, sa buntu kër na nga fa suul ñaar. Ñoo ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Maa ngi daan lee sama kàddu ci wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Muy boroom xam-xam, di boroom asraar, waaye téye alquran di ko jàngale, miin ko, maîtriser ko ba di ci def di ci dindi. Loolu nag li ko may lenn la, mooy tër bi yu ay kilifa dem ba li ñu yoroon ñu yëkkati ko teg ko sa loxo, ndax wóolu la, xam ni kat ndaw nga, waaye ëllëg di nga yori loo xamante ni mag ñi sax dañ lay soxla. Sarax li glace la, tàngaay wi koo joxe koo dajal jox ko mbuus mu yóbbu këram def njarum soow. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.